Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen ñuy topp. Tey ñaan Yàlla rek lépp loo xamante ni indi nañ ko fii mu doon njariñ ci yéen. Fan lañ koy indee? Fii ci kër Mbayang, ni ñu koy defee saa su ne. Tey ma dellu siwaat nag koo xamante ni ma leen ko waxee saa su ne du gan. Damay bëgg di dellu siwaat ñi nga xamante ni damay dégg ay résultats ci ñoom, damay dégg leen nettali bu rafet ci ñoom, waaye itam dinañ def seen kéemtalaayal kattan ba nit ki am satisfaction. Donte nag moom xalangu dajul suuf, Yàlla mooy sottal léppam ci loxoy sunu borom, moom la ko teg, te am nañ ci rafet njort ndax la ca war dana ko def ba sunu borom nangul ko. Sëriñ Madické Gadiaga lañ koy wax. Sëñ Madické Gadiaga, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la bàyyi nga nuyu mbokki internet yi.
Waaw kay, Soxna Mbaye, noo ngi lay fay. Noo ngi wax tam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu waa adduna bi yëpp, di nuyu itam waa Sénégal. Tey ñaan Yàlla itam mbas mi fi nekk suñu borom jële ko fi. Waa suñu borom defal ñëpp tawfeex ak taysiir, te ñëpp mayoon ak wér ak kàttan ci barkeb Serigne Touba.
Akasa muy lu am solo, sëñ Madické. Defe naa ni nuyoo bi am na solo. Fi nga ubbee sax foofu lay dugg, muy wàllu mbas mi ak réew mi fi mu toll, yëf yi doy waar lool. Lan ngay wax askan wi nga xamante ni ñooy mbokki internet yi?
Waaw, xanaa di santat Yàlla bu baax rek, tey xam ne moom feebar bu ne jaar na fi. Xëy na bii da ci ëpp bayre. Waaye façon feebar bu nekk jaar na fi, te yi fi jaar yëpp ku ci nekk bu ci nekk rek am nga loo yóbbaale. Xëy na bii nag moom bayre bi moo ëpp rek. Waaye tam nañ gëm ne Yàlla ci boppam moo ko fi indi. Te moom rek nag moo ko fi mën a jëlee. Dëgg la, ay sel ak masque yëpp baax na. Waaye sel fi ne sel moo ko gën. Waaw, masque itam baax na. Waaw, waaye itam fexe ba set. Boo ko defee rek suñu borom mën laa musal. Ndax lu mën a xew jàmm moom, Yàlla mi ko fi indi rek moo ko fi mën a jëlee. Pexe mu nag mën naa am, ndax ay doomi adama rek lanu. Te jàpp na ne pexe muñ def rek mën nañ cee mucc. Ndax ab jaam li ko war mooy sabablu. Sabablu nga weesuwul lépp loo jàpp ne boo ko defee da nga ci mucc nga def ko. Waaye li wér te wóor mooy Yàlla mi ko sàkk rek andi ko fi moo ko fi mën a jëlee. Xanaa ñu ñaan mu jële ko fi. Te wuruñu ay xéwal yu bari lool nag, ndax jamono ji moom mett na lool ba jaariwut, te li ko waral mooy mbas mi rek moo ko waral. Jamono ji mett na, te wax dëgg Yàlla kenn ku nekk yaa ngi am ak jaaxle lool sa bopp ak sa njaboot, ndax fii jamono ji toll moo tax. Kenn ku ci nekk da nga bëgg am sa yitte sax bëgg ko doxi, doo mën a dem. Li ko waral mooy xew-xew jamono ji. Waaye nag moom nañ sant Yàlla baax te xam ne képp koo xam ne daal suñu borom tudd da nga ci bokk, doo ci bokk mukk. Waaye nag lu mën a xew jàmm nañu moytu.
Am solo, am na solo, am na solo. Bu ñu demee ba ci jeexitalu émission bi, dina am loo xamante ne di nga ko may nit ñi ñu di ko musloo ci wàllu ñaan ak wàllu julleeg yooyu, incha Allah dinañ ci ñëw. Waaye sëñ Madické, seet léegi bari lool, gis nañu sax ñoo xamante ni mooy seen liggéey, teg layu, def ay petaaw, wax nit ki loo xamante ni du deñ, wala wax nit ki loo xamante ni xëy na du ci gis boppam. Ñaar yooyu rek moo ci am. Sëñ Madické Gadiaga nekk koo xamante ni day seet moom tamit balaa muy sóobu ci benn liggéey. Da ngay fanaanoo, da ngay teg layu, petaaw la wala tomb la wala lan la?
Waaw, lu mën a xew jàmm moom petaaw moom dafa aram. Te man lépp lu aram du ma ko def. Teg lay ak suuf yëpp dafa aram. Man yooyu du ma ko def. Ñi koy def nag moom loolu ñoom la concerné. Waaye man de du ma ko def. Man alxuraan lay seete. Kenn ku ci nekk na sa gis-gis mën ngaa gis fu la neex. Waaye man de ca alxuraan lay seete. Te lépp lu ma ci wax lu leer nañu lay doon. Waaw.
Ci alxuraan. Da nga koy fanaanoo wala da nga koy seet noonu?
Waaw, loo ci bëgg rek, ndax am na ñoo xam ne xëy na nga fanaanoom ñoom moo gën a def seen xel. Waaye itam boo bëggee dem ñu def ko jooni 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 mën a nekk. Ndax alxuraan la. Kon lenn loo xam fi ne war na cee mën a yàgg amul. Waaye lu wéetu wër mooy suuf ak ndox ak petaaw ak tomb yëpp man du ma ko def, ndax dafa aram.
Dafa aram.
Te lu aram du ma ko def.
Tomb dafa aram.
Yëpp dafa aram.
Moom moo ko wax, du samay wax, mu ngi noonu. Sëñ Madické Gadiaga, ma jëli ji ko ba amoo kat indi ko fii ci sama biir kër. Tabarkàlla, ñu war a séq waxtaan woo xamante ni seen njariñ kese lay doon, yéen ñi nga xamante ni yéenay mbokki internet yi. Waaye ba tey itam ci wàllu woowu, boo seetalee nit ki ba pare, am na loo xamante ni da nga ko koy defal mu jëm ci wàllu ubbeeku, wàllu ubbeeku. Waaye bala maa ñëw ci ubbeeku, sëñ Madické, ci kaw seet googu ngay seet, bari na lool looy saraxeloo nit ñi ndawal. Lan moo nekk ci sarax?
Waaw, xam nga seet moom bëgg a gis moo tax ngay seet. Waaye nit ki man doo ma ñaanal rek ma ñaanal la. Faaw ma seet. Moo tax ma mën a gis li ma lay ñaanal. Sarax nag moom burut dara sax.
Kenn ku ci nekk rek war ngaa mën a am sa sarax bopp. War koo mën a génne. Ndax sarax moom day aar. Waaw, te ndax dana yombal lu jafe. Te itam mbir war naa mën a ñëw ci war laa gàllankoor, boo saraxee suñu borom musal la ci. Sarax moom képp kuy ab jullit war ngaa fonk sarax.
War ngaa fonk sarax.
Waaye la ca gën mooy nga xam na nga war a saraxe.
La nga war a saraxe. Sax ndax da ngay saraxe des fois mu tëj la wala?
Waa, xam nga làmbatu moo baaxut.
Waaw.
Fexeel ba xam li nga war a sarax nga di ko saraxe.
D'accord.
Sarax moom benn bonu ci, waaye ba ca gën mooy bi nga war a def.
D'accord.
Nga di ko def.
D'accord. Ba tey ci wàllu sarax boobule, ndax sarax mën naa ubbi nit? Parce que gis naa sëñ Madické bu la seetalee ba pare dana la wax li ngay saraxee ba pare jox la cangat ak looy jëfandikoo pour war a mën a ubbeeku. Ndax ubbeeku googu moom nekk sa foor lool, ci wàllu sarax bi nga koy jaare wala ci wàllu cangat bi?
Waaw, xam nga cangat moom na fekk nga bëgg ko rek. Waaw, ndax man du ma forcer nit ci mbir. Boo ma xooloo daal dinaa xool. Bu aaja ay sarax ma wax la ko. Cangat nag moom yow lay neex rek.
Yow lay neex.
Waaw, ndax nit ki moom moo xam yaramam li mu bëgg mu def ko. Waaye du ma ne la kaay ma ñaanal la. Danaa la xoolal nag. Bu aaja ay sarax ma wax la ko, bu aaja ñaan ma la kat aaja nga def ay ñaan. Ba léegi damay déglu.
Léegi ubbeeku bi ngay defal Waaw.
yow mi nga xam ne yaa ko soxla. Waxtu wa demee ba bëgg ñaanal la, ñaanal la ci. Waaye ñaan moom doo ko forcer kenn.
Doo ko forcer kenn. Looloo tax ñuy wax ne sëñ Madické léeg-léeg dafa xaw a tàng ci ni muy communiquer, ni ngeen di toogee di waxtaan, parce que dafa wóolu boppam wala lan moo tax?
Waaw, xam nga fii moom Yàlla rek jar a wóolu.
Waaw.
Waaw, ndax Yàlla rek mën lépp. Waaye itam nit ki man damaa jàpp ne xëy na bu amee ci boppam ak jaaxle ba tax mu di la seetloo. Boo ko xoolee ba gis li taxoon mu di la seetloo, la ca des mooy nga bàyyi ko boppam. Bu fekkee bëgg na yaramam neex wala mu bëgg ak yokku ci boppam, am naa ci yaakaar dana la ñaanloo. Man nag fu nit mën a nekk, foo mën a ñaanloo baax na. Waaye fexeel ba aar sa bopp rek.
Ba aar sa Dinañ ñëw ci kaaraange.
Waaw, man loolu moom intéressé.
Waaye ubbeeku boobu ban secret la kon? Ubbeeku bi ngay defal gars yi.
Waaw, xam nga ubbeeku moom dafa bari secret. Waaye itam nit ki dem balaa ubbeeku, faaw nag mu xool lan moo ko tëj ba noppi. Ndax tëju bu xasee am ci nit rek, bul jekk-jekk ba ko ubbi. Ndax bunt bu fekkee mu tëjee, bul làmbatu benn caabi. Laajteel ba gis caabeem. Soo boobaa tëj gi dana gën a yomb.
Day yomb.
Waaye làmbatu desu ko def. Man nag boo ne ma da ngaa tëju wala ma xool ko ba xam ne tëju nga, danaa xool ba xam kii lan moo ko tëj. Su boobaa ci dindi gi di gën a yomb.
Caabi jooju kon maanaam looy def ci sa yaram la sangat ko pour mu dindi ko lay doon wala? Parce que des fois nit def def itam nekk ci moom. Te sëñ Madické itam am na ay mbir yu graaw yoo xamante ni boo ko sangoo yaakaar naa ni da ngay daal di teg bët ki nga xamante ni moo la liggéey. Loolu xam naa ci lu leer.
Waaw, waaye xam nga sànq da ngaa wax def def.
Waaw.
Waaye lu mu mën a doon, ku mu mën a doon ci àdduna, nañ xool ba noppi rek.
Waaw.
Ndax boo xoolu doo gis.
Boo xoolu doo gis.
Day yees.
Mais ana sunguf sax?
Lépp ngi fi. Waaye Waaw, waaye loolu àgguñ ci loolu.
Yéeme na de. Waaw.
Da nga maa laaj ci yow cadre def def ba noppi.
Waaw.
Léegi faaw nga xool ba xam kii, ba xam lu ñu def ci moom la.
Waaw. Waaw.
Wala liggéeyub ndeyam la.
Waaw.
Wala xëy na ay gàllankoor yi ne ci moom la.
Moo fontoo waajuram.
Waaw, ndax lu mu ci mën a doon rek faaw dañ koy xool.
Dëgg la.
Waaw, faaw dañ koy xool, mooy tax nga mën a xam kii fan nga war a mën a jaar ba dindi li ne ci moom.
D'accord.
Man mbir du ma ko làmbatu.
Bu nekkee def def la
Ndax li tax du ma làmbatu mooy man bëgguma defet. Moo tax lépp lu ma bala ma cee engagé wu faaw ma xool ko ba noppi. Ba xam lii lan moo ko waral.
Dëgg la.
Su boobaa moom dindi gi dana mën a yomb insha Allah.
Bu nekkee def def la dina yomb.
Lépp lu mu ci mën a doon rek.
Sunguf sa nga xamante ni moom da ngay jàkkaarloog bëggoo cee wax de sunguf soosu de.
Waaw, xam nga sunguf si moom comme ñi ngi koy jël.
Waaw.
Léegi ñi koy jël man nañ ci seede ndax comme ñi nga sama numéro moom.
Waaw.
Fi ne jëlu di bamtu. Yow nag bu la neexee nga wax ci moom ndax moom yow moom kenn mu la tee wax waaye.
Dama bëgg ñi ko Nga ne kenn mënu ma.
Kenn mu la tee wax.
C'est que heure bu ma toogee ak moom mu toroxal ma, dégg ngeen? Yooyu la may def, heure bu ma toogee ak moom mu wàññi ma ba ma tuuti. Waaye baax na dara, man askan wi ñoo ma ñor te bëgg naa ñu am ci sunguf si, ndax ku ko sangoo ku ne di nga ne jàkk ci ki la def kan la. Tabarkàlla macha allah, nga mën koo moytu, doo ci boole dara ki wax nag da ngay def say yëf ba pare. Waaye sëñ Madické, lu jëm ci wàllu samp itam dafa nekk loo xamante ni sa mbir la, parce que wax nga ko sànq ci biir wax nga ne bëggoo defet. Moo tax képp koo xamante ni dafa dëgmal dara di ko xëccoo, moo xam lu mu mënti doon nag, présidentiel ba ci gardien bi ci bunt bi, képp koo xamante ni da ngay xëccoo dara te bëgg cee jot, ñu ngi dëgmal sëñ Madické. Moom tam ban secret la?
Waaw, ba tey itam xam nga samp. Am nañu naqare samp lool nag. Am nañu naqare samp lool.
Sama classe.
Damay ragal nga bëgg leen samp ba far yow sax nga far daanu.
Ah.
Am nit ñoo xam ne neexuñu samp de.
Ndax lan?
Waaw, ay mbir lay doon.
Lu nekk ci ñoom.
Am na ñoo xam boo leen xoolee da nga sawar ci seen mbir lool. Waaye am na ci ñoo xam boo leen xoolee da nga taal ci seen mbir lool tam.
D'accord.
Loolu nag mbir la, nekkul lu ñuy wax. Waaye nag am na ñu naqare samp de loolu sax.
Waaye lu mu ci mën a doon rek, ku ko ci bëgg moom nañ ci déggante insha Allah.
D'accord, ngeen déggante ci. Donc ma fàttali leen rek adresse bi, amoo 4 la ca marché Mame Diarra. Boo fa taxawee woote ci 77 882 53 34, 77 882 53 34, wala nga woote ci 77 163 48 50, 77 163 48 50, di nga jot sëñ Madické. Ku neex a jot la nag, macha Allah. Donte nag mën naa am lim lay wax du la neex, ndax day bëgg nga déplacé wu ñëw fekk ko fa mu nekk. Bu fekkee yaa ngi ci biti itam, mu jokkoo ak yow. Ñi nga xamante ni ñooy jaar ci WhatsApp bi, incha Allahu taala dana jëflante ak ñoom, du ci forcer kenn nag. Loolu mooy li nga xamante ni mooy lu nekk. Waaye sëñ Madické, am loo xamante ni dafa solo askan wi, muy wàllu cet. Léeg-léeg nit ki dina jóg ba mu yàgg, mu jékki-jékki nërmee lu ñu yaakaar ne luñ ko def la wala dañ koo yàqal, fekk booba cet moo ko jàpp. Ban càngat nga ciy joxe?
Waaw, xam nga nit mi ngi cat boppam. Ci benn ci wax. Ndamu. Wala nga jàpp ne kenn mënul dara. Wala nga sol sol gu bon. Wala nga jàpp ne fu la neex dem, loo neex wax. Waxtu wala neex dox. Loolu lépp fii nii ci xeeti gàllankoor doomu aadama la. Nit ku baax dafa war a xam heure yi muy dox. Xam li muy sol. Xam fi muy toog, xam li muy wax. Ba pare tey, waaw, ndax boo dee moytu rek. Ba pare di muslu. Su war a mën laa musal. Waaye doomu aadama warut am fit ba mu ëpp. Ndax da lay sànq rek. Ndax loo neex sol, loo neex wax. Foo bëgg a dem, foo sentir bëgg a dem, dem fa. Képp ko war a def, jàpp ne yaa ngi ci li loo neex, da nga nax sa bopp.
Dëgg la.
Te loolu lépp fii ne xeetu cat la. Waaw, cat moom dafa sew.
Yan càngat nga ciy joxe? Sunguf ak reen lay doon wala alxuraan ji lay doon?
Waaw, xam nga Càngat yi moom bari na, ndax man dama ne la, ñun moom man sama lépp alxuraan la. Waaye daf cee am loo xam ne mënul ñàkk, muy sunguf. Ndax li tax mënul ñàkk mooy man du ay jullit képp lay liggéeyal. Damay liggéey ay tubaab. Tubaab bi gëmuñu kenn. Te ku gëmul alxuraan, alxuraan mënu ko jariñ dara.
Mënu koo jariñ.
Faaw nga wut sunguf soo xam ne, ndax yaakaar dafa for. Te am na xeeti sunguf yoo xam ne moo xam muy nopp, moo xam muy ubbeeku, moo xam muy kaarange, moo xam muy bayre, lu mu ci mën a doon am na ci. Léegi fekkee da nga ko seq ak koo xam ne ab tubaab la, mu wóor la yow gëmul alxuraan, kon bu ko jox ndax du ko jariñ dara. Xoolal sunguf si nga xam ne moom moo méngoo bëgg-bëggam, nga jox ko. Su boobaa la mu ci bëgg dana mën a am incha Allah.
Ci saase. Te dégg naa say sunguf jooni jooni la def gis.
Waaw, waaye xam nga moom jooni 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 mbirum Yàlla la, waaye lu mën a xew jàmm moom ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Wala ma noppi. Man damaa gis ku sant, moo tax ma wax ko rek. Wax naa leen daf may wàññi rek. Numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi, ngeen mën ko jël. Sëriñ Madické Gadiaga amoo kat la nekk boori marché Mame Diarra. Waaye sëñ Madické, am na loo xamante ni moom toujours sa fort lay doon, ki nga xamante ni mooy xëccoo dara mu jafe ko. Kooku moom nga soxla.
Waaw, xam nga
Mais ki mbir ma yomb moom taxulaa jóg.
Xam nga damay faral di wax ne bu ma sañoon a wax, ndax Yàlla rek a man, waaye bu ma sañoon a wax ne sama mbir la. Mbirum Yàlla ne kenn du ko moomal sa bopp. Waaye bu ma sañoon a wax na xëccoo moom sama moomeel la.
Sa moomeelu bopp la. Te pourtant souvent nga wax ko ci émission yi.
Maa ngi tuub baax ci kàddu gi, ndax lépp mbirum Yàlla la. Waaye lu mën a xew jàmm moom, képp ku ma ci làngal, nga xam ne du ma ci sa morom.
Ci xëccoo.
Waaw.
Ku weddi na ma laaj.
Yow yaa ci yegg moom.
Maa koy dalal, maa ko xam ci boppam. Ku weddi na ma laaj mbirum xëccoo ak lépp loo xamante ni da nga koy xëccoo nag ci lu mu mënti doon ak say nawle, incha Allahu taala, jaaral ci sëriñ Madické Gadiaga. Numéro yaa ngi noonu ci suufu écran yi. Waaye am na loo xamante ni itam am na ñu bari ñu ma ko wax, muy wàllu borom kër ak wàllu soxna. Waaye nag surtout nag soxna yi ci boppam ñoo ne ma kat sant nañu, ndax sëñ Madické bi ñu jëflanteeg moom, Yàlla ubbi na leen ba ñu am borom kër. Sëñ Madické, xanaa boobu di ñu wax secret bi lan la?
Waaw, xanaa gannaaw bañ ma sante ba noppi, dañ sant Yàlla, ndax moom li tax ñu mat a sant Yàlla mooy ñun duñ ci dara. Dëgg la nag, yaakaar dafa for. Te nit ki tam ba amee ci yow yaakaar ba tax mu dee liggéeyloo, da nga cay góorgóorlu ba lam bëgg mën ko am, ndax jamono ji mett na lool. Te wax dëgg Yàlla, yaakaar yaa ngi tas ci nit ñi lu baree bari. Moo tax ñun daanaka comme bañ nañ ko ba suñu téléphone ñoo ko yore. Sarax bu ñu def ñoo ko defal suñu bopp. Amuñu kenn ku ñu def loo dara. La ko war
Te boo defee sarax da nga koy filmer des fois.
Waaw, bu ko bëggee waaw, Bu ko bëggee rek, waaye bu ko bëggu du ma ko def.
Yónnee ko seen borom. D'accord.
Ndax am na ñoo xam ne moom dañ lay wóolu ba dañ lay bàyyi nga def lépp. Ndax xam nga tam filmer ay sarax di ko def, bu ëllëgee ña ngay sarax dootuñ ñëw.
Dëgg la.
Ndax day nduru politique.
Dëgg la.
Waaw, te man doxuma ci yooyu.
Dëgg la.
Da nga may liggéeyloo.
Mais jënd beeg yooyu moom laa wax.
Bu fekkee waaw, loolu mën naa nekk.
Lu ñu war a jënd la, nga dem jënd, wan nit ki ne ko li nga ma doon saraxeloo yow kat diw mi ngi nii, jënd naa ko ba noppi.
Waaw, loolu dama koy def ci kaw yow nga bëgg ko. Waaw, nga sàkk ko.
Waaw.
Boo ko sàkku ma def ko. Mais boo ko sàkku du ma ko def.
D'accord.
Ndax xam nga nit ki bu fekkee dafa lay ñaanloo wala mu lay génnloo ay sarax ba noppi di la ko filmeloo, dese na am ci yow yaakaar.
Te bu boobaa ñaanam sax Te bu boobaa ñaanam mën naa bañ a
Dese na am ci confiance. Te man sama jëm bopp, boo ma naree ñaanloo ba noppi di ma teg ci ay conditions, da nga koy bàyyi. Man dong ni ko sëriñ si bari nañ lool. Da nga may ñaanloo, bàyyee ma sa bopp. La ca war lépp xam naa ko, ma def ko. Waaye boo ma naree teg ay yenn sart nag moom da nga koy ba. Man du ma neexal kenn ci menn mbir.
Donc Waaw.
ndax yow benn yaa ma soxla. Yaa ma liggéeyloo.
Waaw.
Wóolu nga ma, bàyyee ma sa bopp. Waaye boo ci amee benn xel yaar, bu ma sax woo téléphone ba di ma liggéeyloo.
Kon daal wàllu am borom kër ak wàllu soxna moom.
Waaw, wàllum borom kër moom mën naa jàppandi. Wàllum soxna mën naa jàppandi, ndax lépp cadre jubóole lay doon. Ndax am na góor ñoo xam dañuy tëju. Ba ku ñu waxal ba jàppane noonu la mu nax saay.
Waaw.
Am ni mu am ci góor ñi noonu la am ci jigéen ñi. Loolu lépp fii nii su boobaa manees na koo xool ba xam lan ma sabab bi. Moo xam muy góor, moo xam muy jigéen. Ndax am na ay rab yoo xam ne day téye doomu aadama ci anam yu nekk nag. Boo xuma la sax cadre soxna wala borom kër, waaye liggéey wala loolaal mu yàqu. Wala sa foo toog sa xol di tàng. Doo mën a jubóog sa famille. Doo mën a jubóog say xarit. Loolu lépp day am.
Mu mel ni ñëpp dañ la woon ginnaaw.
Waaw, waaye loolu lu mu ci mën a doon rek nañ xool ba xam lu sabab bi.
D'accord.
Su boobaa moom dana neex a lijjanti insha Allah.
Kon ñi bëgg borom kër nañu waaxu ba fi nga xamante ni mooy amokaat, woote ci numéro yooyu ci suufu écran bi. Su ko defee rek ñu jot kii di Serigne Madické Gadiaga. Waaye sëñ Madické, ana jaaro yi?
Waaw, benn day ni ma takk ñaar boog, astafurlah, yow maa ko moom.
Mbaa des na fa?
Waaw, ku bëgg rek, ndax ma du ma ko dencal kenn moom.
Doo ko dencal kenn?
Déedéet, wax doo bëggee daal ba mu woowee ma defaral la, mais denc ay diggee ay jaar di ko denc du ma ko def, ndax loxo yi ñoo tolloowul. Waaw, boo soxlaa nag moom buñ ci déggante incha Allah ma defaral la.
Mais mi ngi def li kéemtaan gi mu doon def ba
Waaw, loolu moom du ma ci wax dara, ndax xam nga ci dara, ñeneen ñi may xool tamit xam nañ ci dara. Man nag sama mbirum Yàlla rek laa ko séddal.
Parce que ñi ko jël ci man la ñuy jaar.
Waaw, ndax moo ci mat sedde. En tout cas takk naa ci ñaar moom, te li ma takk sama bopp laa takkal ñëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Moom ndomba gi.
Lépp rek.
Ndomba gi itam gars yi nee nañ bëgg nañ ko de.
Waaw, moom ndomba gi moom bari na lu muy def, waaye daf cee am loo xam ne du ma ko wax ci téléphone, ci média, ndax du lépp lañ mën a génne.
Moom heure bu ñëwee ne ma dool du ma ko wax.
Waaw, waaye xam mais ñi ma ko séqal ñoom xam nañ li ma wax bu baax, ndax waxtu bu ma fi jógee am na ñoo xam ñi ngi koy soxla, maa ngi wax ak ñoom ci téléphone, lañ ca bëgg ña ngi ko cay am.
Te ñu ngi may woo téléphone it di ko firndeel.
Waaw, kon nag jërut ne ci kii bi di wax.
Lu leer nañ. Muy lu am solo, sëñ Madické la ñu àndal tey jii. Moom xom yat wi nee na du ma ko tudd, waaye nag tey dafa mel ni indiwul yat. Damay ñëw ci der bi ba pare. Der bi lan mooy yitteem?
Waaw, der bi moom xam nga li ma la waxoon rek, Maroc lañ ko jëlee.
Waaw.
Ci samay condition tam lañ ko liggéey indi ko fii. Ndax lu ci nekk rek man maa ko sàkku. Ndax bëgg lépp lu ma def barkeel. Maanaam daal yitte ju mag moo tax ma toog ci.
Yitte ju mag.
Te toogaay bi tam 3 fan lay doon insha Allah. Waxuma nag yitte ju ndaw ndawaan yii moom, waaye yitte ju rëy ju munta ñàkk.
Waaw.
Moo tax ma toog ci moom.
Su ko defee rek bal ba dal.
Insha Allah, bu àndee dogalub Yàlla. Man nag du ma ci leen, Yàlla lépp Yàlla la.
Incha Allah.
Waaye daal moom yitte yu ndaw yi moom ku ko ci am.
Lépp sunu borom la. Waaw.
Moom bu ko sax jéem a xalaat.
Kon lu mag daal la koy tax a jóg.
Waaw, wallaay.
Sama classe gi moom mënuñ cee tax mënu naa tax nga toog ci.
Waaw, ah kay, na yitte ju ko jar rek. Moom ñëpp la fi nekk la, waaye nag na yitte ju ko jar.
D'accord. Yitte ju mel nan?
Waaw, su boobaa moom ka ko soxla moom la concerné, moom na ma wax rek. Su boobaa man danaa xam ba xam lii jar na toog wala jërul toog.
Doo ñu ko wax.
Déedéet. Ki mu soxal daal na ko wax, na ma woo. Su boobaa ah.
Kiñ jàpp kaso. Kiñ jàpp kaso.
Waaw, xam nga yooyu yëpp ci la bokk, waaye nekkuma di ko détail benn par benn, mais ki nga xam ne am na yitte ju munta ñàkk ju ñor, buñ ci déggante incha Allah dinaa ko rek ci condition yi leer nañu moom.
Soo ko dawoon kuñ jàpp kaso googu rek ma daal lay indil preuve yu leer, ndax am na kuñ jàpp kaso mu woo la nga toog ci der bi, tabarkàlla macha Allah, ba muy génn xamuñu fu mu jaar.
Xam nga yow fii da nga xam mbir bu noppi fii bu ma ko laajee tamit nag.
Ah, du ma la ko laaj.
Déedéet, waaw, waxal rek.
Mais dama bëgg mu leer ci nit ñi.
Déedéet, leer na kay moom kay.
77 la 882 53 34. Gars yi nee nañ bu sëñ Madické di géej ci kër gi, parce que sama communication ak moom dafa neex, ndax dama koy xam ba pare di ko laaj te dafa may jànni. Waaw, 77 882 53 34 wala 77 163 48 50 moom mooy numéro am. Sëñ Madické, kattan moom des fois dégg naa sa sunguf si moom non stop, xale yi moom déy nañ ma ko, nee nañ ma demande bi dafa bari li ngay fajee kattan.
Waaw, xam nga kàttan moom noo ngi sant Yàlla bu baax. Noo ngi mbir yëpp na ñoo ngi sant Yàlla, ndax lu ci nekk rek Yàlla ñu suturaal.
Moom ak siti ak hémorroïde.
De kàttan nga ma laaj de.
Day bañ ma tënk ko, dégg nga, parce que temps bi bëgg a jeex.
Xam nga temps bi bëgg a jeex, waaye nag yow yaa ma soxla.
Waaw.
Bàyyil ba kàttan bi jeex ba noppi leneen loo ci nga soog ko ci teg.
Waaw.
Waaw.
Ayca.
Kàttan nga ma laaj.
Cey.
Loolu moom faaw nag moom ñu xool ba xam luñ def ci yow la, wala muy lu la dab, wala muy dogalub Yàlla. Lu mu ci maa doon, bu fekkee tam luy wàññi ko la moom, man sa sàkk pexe.
Bu fekkee dem lu ñu def ci yow la, solution mën na cee am. Bu dee nag lu jóge ci Yàlla la, moom mënuñ ci dara, duñ ko ci sax jéem. Waaye yii ma la wax ne daal, bu fekkee luy wàññi ko la moom, solution mën na am. Bu fekkee tam luñ def ci yow la, solution mën na am. Bu fekkee tam daf laa dab, solution mën na am. Waaye fekkee tam dogal bi Yàlla la moom, mënuñ ci dara. Waaye tam lu mu ci mën a doon, bu ñu xoolee ba xam li sabab bi, insha Allah moom solution danaa bu soob Yàlla.
Kon bala ngaa encaissé da ngay xool ba pare.
Waaw, man mbir dama koy xool ba noppi, man du ma làmbatu mbir. Parce que nee naa la sànq nii man bëgguma defet. Te ku bëgg defet faaw kon ci lu wóor ngay dox.
Nga koy teg.
Waaw, ndax man bëgguma daray gàcce moom.
Macha Allah.
Daray àdduna jarlu ma ko.
Macha Allah. Ñime na maa laaj sama laaj bi, ndoxum siti ak hémorroïde.
Waaw, bu la neexee.
Ayca, ndoxum siti ak hémorroïde.
Waaw, xam nga ndoxum siti moom, lu koy saafara am na fi. Ndax ndoxum siti li mu mën a yàq ci doomu aadama dafa bari. Ndax day mën naa def picc ci anam yu nekk nag. Ak ci ruq yu nekk. Dama ko bëgg tënk rek. Waaye itam mën naa tam téye sa néew kàttan. Mën na dem tam ba di la ŋàcc ba daanaka da ngay mujj jeex tàkk di ngisaan. Loolu lépp ndoxum si doo ko def doomu aadama. Ndax li ci gën a bon sax mooy bi ne ci biir te mënut a génn. Boobu moom li muy yàq ci yow day bari, surtout ci biir. Waaw, ndax da lay andi ay mettitu biir. Sa biir day xasan sax, ngay wax ko ci kaw, jàpp ci kaw, fekk ci biir lay xasane. Lépp ndoxum si da koy def. Waaw, waaye lu mu ci mën a doon rek. Ndax ndoxum si moom li mën a yàq ci doomu aadama dafa bari.
Dafa bari.
Dafa bari lool ba jaarut.
Moom mën naa indi sax néew kàttan
lépp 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 la mën a indi. Maanaam mën a su ko wax lépp nii.
Mooy ndey feebar yi daal.
Waaw, waaye kum ñëpp ko am sax nag.
Waaw.
Ñëpp ko am.
Waaw.
Waaye dafa am ñoo xam dañoo tane.
Waaw.
Waaye képp ko xam daal jaaxal na la, moom nañ ci déggante insha Allah.
Ña traitement bi ñaata temps lay doon?
Waaw, nañ ci déggante. Man ñu jox la nga essayé nga xool di diirub une semaine.
Nga ñu jox la nga essayé.
Waaw, nga essayé diirub une semaine ñu xool.
Baax na.
Waaw, léegi tam bu dee itam cadre hémorroïde moom.
Waaw.
Li ma la ciy wax rek, hémorroïde moom toogaay bu yàgg moo koy joxe.
Waaw.
Moo xam ñun ñi nga xam ne dañuy toog ci wàllum ñaan. Ak yéen ñi nga xam ne dañuy toog ci wàllum télé di liggéey yooyu.
Waaw.
Toogaay bu yàgg ci bopp da koy joxe.
Da koy joxe.
Waaw, da koy joxe, day dem ba da la jural seere.
D'accord.
Te nit bu dee lekk te la muy lekk du génn, loolu moom musiba la. Faaw li ngay lekk daf bu reesee war a génn. Mais bu reesee ba noppi te mënut a génn, loolu mbir la. Te loolu fi ne mën naa yàq lu bare bare ci sa biir. Te mën naa dem ba jural la feer boo xam ne doo xam foo ko fayejee.
Dëgg la.
Mais lu mu ci maa doon rek, insha Allah, moom bu ñu xoolee ba xam ne lii moo ko waral, moom dana mën a saafara ci te du yàgg dara.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Muy lu am solo, dégg ngeen ko, sëñ Madické moo nekk noonu, tabarkàlla macha Allah. Numéro yaa ngi noonu ci suuf écran bi, amoo kaat la dëkk, boori marché Maam Jaara. Diir bi ma tàmbalee ak moom émission ak léegi taxul fenn benn yoon, mi ngi toog benn place ndax ragalul li muy def, waaye tabarkàlla macha Allah itam amul lenn loo xamante ni mën na ko séq ak doomu aadama ba mu jaral ko di làqatu wala di toxu, déedéet, jaralu ko. Kon mu ngi noonu, sëñ Madické Gadiaga moom la ñu àndaloon ci émission bi. Sëñ Madické, li nga doon bañ ma tudd ko yat wi bi passé, tey ji loo indi dafa mel ni changé na de. Li
Waaw, man xam nga lii moom di yat, lii moom mbir la.
Mbir la.
Waaw.
Mbir mi mbir mi nag tey foog nga wax ma ko.
xam nga keroog Waaye lii man maa ko moom.
Man kay xam naa ne yaa ko moom ndax yaa ko fi
Waaye léegi comme maa ko moom dama ko bàyyee bu ci wax. Fexe nga ba wax ci der bi léegi lii moom man maa ànd ak moom nii pour ñëw.
Léegi mbuut mi ci biir doo ñu ko wan.
Loolu moom fas ma ko yéene moom. Dama ko sant tey indi ko rek, waaye nekkut sax loo xam ne fi ne war naa génn xam ne.
Doo ko wan mbokk internet yi.
Gis nañ ko de.
Non, li ci biir.
Léegi li ci biir mënuñu ko gis moom.
Man yër naa li ci biir sànq.
Waaye léegi yow xam nga yow moom fi sañ nga lu ne. Waaye lii ci biir moom mënu ma ko génne man. Yow nag bu la neexee mën nga yër. Ëllëg loolu ci fekk na moom loolu yaa ko engagé, yow la engagé.
Man ak moom li tax ngeen di ma namm man ak moom xam naa ni moom.
Xam nga laaj li nga war laaj moom baax na lool, waaye nag lu nga bëgg ko lu ñutu moom mën naa ñàkk nag.
Semaine prochaine day ñëwaat fii. Yet bi bañ na ne du ko wax ba rangé ko. Indiwaat leneen loo xamante ni ci lay corotee.
Waaye na fekk nga maandu rek, bu maandu du ma ñëw de. Lépp nga bëgg ko laaj moom du lépp.
Man damay laaj ne parce que xam nga nekkal lu ma
Waaw, xam nga laaj nga du waaye du lépp la ñu wax nag.
Man internet yi laa fi nekkal.
Waaw, waaye dafa am loo xam fi ne warut a génn moom.
Non, dafa am loo xamante ni dañ ko war a xam ci yow.
Waaw, ah man moom li ñu xam ci man bari na. Waaye nag mbir bu ñu ko téyee nii rek bàyyi ñu téye ko nii bu ci commentaire.
Tàggool ak mbokk yi.
Waaw, xanaa sant Yàlla bu baax, Ji julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba.
Ma laf sama kër.
Waaw, tey ñaanal ñëpp jàmm rek, te di ko sàkku ci ñëpp itam.
Lan ngay maye pour ñi nga xamante ni ñoo bëgg a muslu ci maanaam mbas mu ñëw
ci feebar bi de man kay feebar la ñaan rek lay maye. Mbas ma day jeex léegi insha Allah. Waaye feebar moom du jeex. Ndax moom Yàllaa ñu sàkk te ku ndax te wér ak wér ñu ànd.
Ñoo ànd, waaw.
Lu mën a xew jàmm ku wér tey boo léegi dana tëdd.
Dëgg la.
Kon nag booy ñaan, ñaanal ci feebar rek.
Waaw.
Waaw, ndax feebar ñun ñoo ngi nit ñi ñëpp fi dañoo girib.
Te corona wuñu. Te kon xam loolu feebar la. Te fi mu ne grippe moom fi dara gënu ko metti.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, waaye nag kon kay boo joxee ñaan moom, jox ko ngir Yàlla musal ci feebar rek. Feebar moom boo ci mën a mucc rek baax na.
Ayca.
Waaw, léegi bi ma joxe mooy lam yàkku ni.
Lam yekku ni.
Lam yàkku ni ngay bind ñetti yoon. Boo noppee nga wut doomu laaj. Boo ko xaree am na lu ñuy wax làmmiñ ci biir.
Ren ba, waaw.
Moom boobu moom da nga koy sànni.
Waaw.
Jëmmi doom ngay dëbb. Boo ko dëbbee ba mu tas, nga jambe ko saafara si. Waxtu wooy tëdd nga naan ci, diw seeram ba mu tooy. Def ko 3 fan yu tegaloo. Incha Allah feebar bu maa doon da nga ci mucc bu soob Yàlla.
Incha Allah, lam yekku ni.
Ñetti yoon nga koy bind. Wut doomu, boo ko jambee saafara wut doomu laaj.
Benn doomu laaj.
Nga xar ko dindi la ca biir.
Waaw.
Léegi nag la ca des nga dëbb ko ba mu tas.
Waaw.
Nga def ko ci biir, nga def ko ci biir saafara si.
Waaw.
Booy tëdd nga naan ji, diw si yaram ba mu tooy, incha Allah.
Incha Allahu taala. Mbokk yi, yaakaar naa ni dégg ngeen ko, njariñ kese la ñu bëgg muy génne ci biir Kër Mbayang, ci fii ci Sunugal 24. Moo tax saa su ne rek danañu jéem a créer loo xamante ni dañ leen koy may ngir jamono bii ñu toll kenn ku ci nekk mën a mucc. Yàlla nag mooy muccal ab jàmm. Yàlla na Yàlla muccal ñëpp ñi nga xamante ne àndoon nañu ak ñun. Ma bàyyi la nga tàggoo wala?
De baax na, man nga tàggoo rek.
Man ma tàggoo. Lii tax man dama koo bëgg de, man damaa bëgg ko audacieux. Waaw, foofu la jaar ak man. Nee na man mën na maa tàggoo. Kon mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun. Gërëm ki nga xamante ni moo yor sama technique tey jii di Libaas, ma koy nuyu bu baax a baax ak équipe bu Sunugal 24 yëpp. Cant ak ngërëm ñeel képp koo xamante ne àndoon nga ak ñun du début à la fin. Di leen wax ne leen njariñ laa ngi nii, lu mu laal moo gën lu mu laalul. Sëriñ Madické Gadiaga la ñu koy wax, macha Allah, fa tabarkàllaa, muy sunu góor di sunu càmmeñ di sunu lépp. Wax naa leen ne képp koo xamante ni woo nañ ma kalaame ma ko fii, du ma ko yàpp ci sama biir plateau bii nga xamante ni mooy Kër Mbayang. Ki ma bëgg di dégg kay mooy ki nga xamante ni dañ koy sant di ko gërëm, jël yépp nag santaat Yàlla mi nga xamante ni moom mooy sottal lépp. Ma koy sant bu baax a baax nag, di kontaan ci moom ndax miinante gi moo waral lii yëpp. Mbokk yi, jàmm ak jàmm, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, fi amaanillah, jaa ngeen jëf.